Nga si fin mai, début juin boobu ak léegi, daanaka war na toll ci 7 weer wala mu ëpp ko tuuti. Est-ce que par rapport ak objectif yi ngeen amoon, am na coppite yoo xamante ni lu palpable mën ngeen ni fekk nañ ko situation bii ni tey fii la ñu toll?
Waaw, loolu moom li ñu ci mën a wax bari na. Ndax xëy na tey objectif bi ñëpp gën a mën a xool mooy objectif de collecte bi. Loolu dinañ ci ñëwaat après. Loolu beneen mbir la. Waaye yi gën a am solo yooyu, alhamdulilah, am nañ ci satisfaction bu baax a baax a baax. Ndax bi ñu ñëwee, ñëpp xam nañ ni Sonacos, bu ñu nee Sonacos, c'est une société industrielle, maanaam société boo nga xamante ne liggéeyam mooy day jël un produit agricole, participer ci partie agricole bi, jël daal di koy jël transformer ko. Loolu mooy partie industrielle bi, daal di koy def un produit bu muy proposer Sénégalais, mu nekk partie commerciale bi. Kon loolu mooy importance bi nga xamante ni moom la Sonacos taxawee. Ndax pàcc boo jël ci ñetti yooyu, que ça soit dans l'agriculture, que ça veut dire l'amont, dans l'industrie, le cœur de métier, et dans le commerce, muy li anglais di wax downstream, yépp mi ngi ci ba pare nekk ci activement. Donc bu ci nekk ci yooyu, am na taxawaay boo nga xamante ni moom lañ ci taxaw. Bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a wax mooy il faut li nga xam ne mooy cœur de métier, mooy industrie bi, il faut mu taxaw ba pare. Ndax industrie bi bu taxawul, boo demee jëndi gerte, doo ko mën a transformer, waaye doo ko mën a doo am itam loo jaay. Donc ci ñaari fànn yépp, bi ci digg moom mooy li nga xam moom mooy gën a am solo. Ñu daal di songu usines yooyu nga xamante ni taxawoon na. Usine bu taxaw 2 at nag, démarrer ko du yombe noonu. Ndax tey jamono jooju li ma ëppoon na ci li ma doon dégg ñu naan usine Sonacos yi mënu la tàkkaat, wala usine Sonacos mënu la démarrer waat, wala usine Sonacos yi baaxul, il faut ñu remplacer ko. Xëy na baaxul, waaye dafa am lu ma daan wax toujours sama collaborateur yi, mooy ay car rapide lañ yor. Car rapide lu mu màgget màgget, lu mu yàqu-yàqu, du tee dana dem daw, bu ngoonee mu ñëw versé. Donc dama ne leen car rapide nañ ko taal, dawal ko en attendant ñuy jënd machine yu bees. Waaye fi mu toll nii, fallait que ñu démarrer ko, te Yàlla dimbali nañu, bi ñu ñëwee, usine Dakar démarré, ñu daal di liggéey ba fexe démarrer usine Ziguinchor. Rien que bi ñu démarré usine Ziguinchor, on a recruté 320 personnes. Daal di démarrer, tey li ñu fa recruter ëpp na 500 personnes. Ensuite démarré Kaolack, démarré Diourbel, démarré Louga. Usine yëpp continuer de daal di continuer wala boog démarré di tourner, ñuy recruter ay nit. Tey def nañ 10 mois, waaye bi ñu defee 8 mois rek, wala je vais dire 6, 7 mois, recruter nañ plus de 2000 personnes, 2000 nouveaux emplois yu ñu créé. Je pense que loolu lu am solo la ci réew, loo nga xamante ne mën na ni jàpp ni lii kat début de réussite la, wala commencé nañoo doxal mbir yi ci li nga xamante ne noonu lañ ko gisee woon.
Bëggoon naa comprendre tuuti tamit ci statut entreprise bi, ndax dafa nekk une entreprise boo xam te entièrement publique la wala parapublique la?
Waaw, ça dépend ci lan la ñuy tuddee entre public ou parapublic. Li ñu mën a wax mooy c'est une société anonyme qui est à participation majoritaire étatique. Tey état bi moom Sonacos à 99,9 %. Loolu moom, li ci des 0,1 % bi, ancien employé ñoom ñoo ko moom. Kon loolu mën na ni société étatique la, état bi moom moom lépp.
Ñu gis aussi ci seeni valeur dafa bokk lu ngeen di woowee intégrité, lu ngeen di woowee transparence ak responsabilité. Tey naka ngeen koy jëmmale ci seen biir liggéey?
Bu ñuy ñëw ci valeurs yi, dafa nekk loo xam bi ñuy ñëw ñun existé wul woon. Sonacos musul am politique de valeur, maanaam ñëw ni ñun lépp lu nga xam dañ koy def dafa am ay valeurs yu ñu gëm, te moom mooy làmboo mu lële ba lépp lu ñuy def dafay làmboo ak valeurs yi. Loolu existé wul woon Sonacos. Ci sama expérience, groupe yi ma mës a liggéey yëpp, société yu mag yi ma liggéey yëpp, dañuy am loo nga xam te ne moom mooy société day am fam ñetti yoo xam daf koy am, mooy day am mission, am vision, am ay valeurs. Loolu mënul ñàkk. Donc ñu ñëw définir suñu mission, définir suñu vision, mais aussi définir ay valeurs. Lan la ñu gëm, lan lañ bëgg ñu koy mandargaal di ko fësal ci lépp loo nga xamante ne dañ koy def bis bu nekk. Il faut mu am loo nga xamante ne nii, bu dee anglais fa ay shared values, maanaam ay gëm-gëm yoo xam dañ koo bokk. Léegi faaw mu doon loo nga xamante ne nii employé Sonacos yëpp dañ koy approprier wu, wante dañ koy bokk ñun ñëpp. Mu nekk loo nga xamante ni ak lu mën a xew, ñun ñëpp xam nañ ni bokk nañu gëm lii, bokk nañu bëgg lii. Bi ma ñëwee, yooyu mooy ñett yi nga xamante moom laa proposé, te dama wax yeneen collaborateurs yi, ku ci am yeneen loo nga xam ne yaakaar nga ne mën nañ ko ci dolli, je suis ouvert à prendre les avis, ñu dolli yeneen valeur, tant que day nekk loo xam mën nañ ko gëm, mais dañ koy jëmmal ci suñuy activité bis bu nekk. Bi ci jiitu toujours mooy intégrité, ndax bu intégrité amul, Bu boobaa dara lu ñuy def du mën a wéy. Te bu ma xoolee ci sama expérience bopp itam, grand groupe yi ma xam yi ci ëpp dañuy am toujours intégrité ci seen ay valeurs, ndax bu intégrité amul rek dara du fa mën a baax. Te dafay ñëw dëppoo ak li nga xamante ni ci la président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko woote, muy jub, jubal, jubbanti. Tant que gëmuñu loolu, boole ko ci suñuy jëf bis bu nekk, bu boobaa doo mën a am qualité ci say collaborateurs, waxuma la nga am qualité ci keneen. Donc intégrité mooy première valeur bi. Beneen bi mooy performance. Bu ñu gëmul ni dañoo war a liggéey, joxe ay performance, indi farlu ak jox yitte gu mat sëkk liggéey bi ba am résultat yu baax, nekk ñu performant, maanaam joxe ay résultats yu baax, tant que gëmuñu loolu, fexe ba société bi di am ndam ci lépp lu mu dugg, boobaa tamit du ñu dem. Bi ci mujj mooy responsabilité, mooy nit ku nekk jàpp ni kat yow lii yaa ko moom, te sa responsabilité nga fexe ba yor ko, li ñuy wax comme un bon père de famille, maanaam nga yor ko yorin bi gën a yelloo, yorin bi gën a jaadu. Tey bu ma xoolee, xëy na boobu ni mu ma dikkalee sax surtout mooy dama ñëw ci parking, gis oto yu bari gaare. Oto yi leen fi bàyyi, ñun ba dañoo paan. D'accord, oto yi paan moo leen fi bàyyi, oto yi mënuñoo liggéeyi, oto yi société bi moo ko moom te day encombré parking bi. Lan lañ war a def? Ñu xool lan moo tax oto yi demul. Bi ñu woowee benn mécanicien mu def diagnostic, yenn yi 10 000 francs moo ko fa gaare, ndax benn affaire moo ci yàqu, réparation yu ndaw yoo nga xam ne. Wante li tax mu taxaw foofu mooy kenn jëlu ko def ko responsabilité am. Ku nekk dafa dégager sa responsabilité, naan ah du man, diw la. Donc bu ñu posé woon matrice de la responsabilité, facilement dañuy xam ku war a def lan, mais amul. Donc bi ñu ñëwee, ma ne ah, il faut que tamit ñu jël responsabilité boole ko suñuy valeur, ba ku nekk qu'il sente que moom responsable lu lépp la loo nga xamante ne nii mi ngi ci biir société bi wala moom mi ngi xew ci biir société bi. Donc yooyu mooy valeur yi nga xamante moom la ñu teg, mu làmboo lépp loo nga xamante ne dañ koy def, maanaam lépp lu ñu def suba ba ngoon dañuy fexe ba yooyu noonu fekk loo xam dafay feeñ ci biir suñu action de tous les jours. Mais loolu amul woon, te tey maa ngi am benn mbégte bu bari di gis ni collaborateurs yi dañ ko adopté ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ils adhèrent à cette vision de valeur, gëm nañ ko te ñoo ngi koy jéem a dundal itam, di ko jéem a doxee ci lépp loo xam ñoo ngi koy def bis bu nekk.
Alors damay dikkaat rek ci défi yi nga xam te ni amoon nga ko, nga dikk ci njëlbeen, bokkoon ci seen i défi mooy fexe ba ubbiwaat yenn usines yi. Méngale ngeen leen sax ak ay car rapide yu xaw a màgget tuuti, ndax nag jamono ji li koy wax wax industrie, wax wàllu modernisation, ndax itamit bokk na ci seen bëgg-bëgg fi mu toll nii fexe ba moderniser ko, ak bu dee waaw, fan ngeen ci toll?
Waaw, bokk na ci suñuy bëgg-bëgg. Loolu defe naa ne ci njëlbeen ga la woon. Ñu am un plan d'investissement, parce que mi ngi ci plan stratégique bi, ndax bi ñu ñëwee ñu saytu xool, gis nañ ni am na loo nga xamante ni faaw ñu yeesalaat ko ci kër gi. Ñu dëxañ ko ci li nga xam ne mooy plan d'investissement bi, mooy lan la ñu war a amaat ci ay jumtukaay yu bees. Jumtukaay yooyu yamul rek ci jumtukaay industriel yi, même ci partie technologie, ndax lu jiitu li nga xamante ne mooy informatique par exemple wala technologie, service rek la woon Sonacos. Ñu ñëw def ko direction, mu tudd direction des systèmes d'information et de l'innovation. Donc pour itam gën a jege jamono ji fi mu toll ci wàllu avancé ak ci wàllu technologie, ak xool nan la ñuy fexe ba suñuy jumtukaay nekk lu méngoo ak tey ak ëllëg. Ci noonu am na banque bu ñuy liggéeyal ak ay partenaires pour lever benn financement ba nga xamante ni moom moo war a jëm ci yeesal jumtukaay yooyu. Bi ñu présenté budget bi, budget wu ren ak budget d'investissement bi, conseil d'administration bi approuvé na ko. 3 fan yi passé maa ngi woon Turquie di waxtaan, dem visiter ji ay fournisseurs yoo nga xamante ni ñoom machines yi ñu soxla ñoom dañ koy liggéey. Ñu dem xool ñoom nan lañ koy liggéeyee ak lan la ñuy proposer ci loo nga xamante ni moo gën a méngoo ak jamono ci wàllu nan la ñuy nale gerte ak nan lañ koy transformer. War nañ tam itam seeti yeneen partenaires ak yeneen fournisseurs yu nekk ci yeneen réew pour xool, su ko defee ñu mën a comparer, xool en termes de kan mooy am technologie yi gën a adapté ci suñu situation, mais aussi jox ñu avantage yi gën a yi nga xam moom moo gën a baax pour Sonacos. Donc loolu lépp ñoo ngi ci nekk di liggéey très activement, di ci ànd ak suñuy partenaires, engagé ci aussi suñu services yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci fànn woowu.